Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq bu baax a baax a baax, di leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan tabaski gi ñu yàgg ko fekke barakati Seexul Xadiim, ay déwén déwén kenn bañ a manqué. Ñëwaat ak yéen fii ñu baaxoo ñëw di leen andi leen ci ay kayfiyaat yoo xam ne dañ koy jukkee ci alquranul karim, te alquran nekk loo xam ne bàyyiwul dara ci kaw jullit bu farloo rek man cee jariñu ci bépp ayat bu mu romb rek, Yàlla def na ci lu mën a jariñoo, moo xam jàng ga, moo xam lenn la ci loo xam ne fi ne wér-gu-yaramam la, ndax moom mooy saafara bépp jàngoro, moom alquranul karim. Mbokki, tey ñu indi leen benn aaya bu ñu wax waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu mu'minina xitaalan wa kaana allahu xawiyan aziza. Aaya bii nii danga koy bind ñetti yoon. Boo ko bindee ñetti yoon, yaa ngi koy bindee ci bisub àllarba. Soo ko bindee ñetti yoon, yaa ngi koy bootal ak xaatim bii nga xam ne mooy xaatimu abajada bi. Abajada moom yaakaar naa dafa mel ne ñëpp xam nañ ko, tey ñëpp mën nañ koo sol. Mbokk yi, nga sangoo ko. Li gën a sonal ñi nga xam ne daanaka néew na nit kum sonal lu tëlee topp nit ba ci bàmmeel, muy cet. Incha allah fu mu fekk cet dina dañ. Kon aaya bii rek moom ngay bind trois fois, muy waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu muminina xitaala wa kaana allahu xawiyan aziza. Moom ngay bind trois fois, bisu àllarba lees koy bind. Soo paree nga sangoo ko, incha allah dana dindi cet. Sangaayal saafara nag yow mënees naa xam barab bu set nga sangoo ko, incha allah bu neexee Yàlla bépp cat bu nekkoon ci yow dina la dañ. Kon tey loolu la ñu indiloon ci wàllu cet, na ko ñëpp bàyyi xel, ndax cet dafay sonal doomu aadama, daf koy topp ba ci bàmmeel. Jërë ngeen jëf.